Naaj bi tàng na, waaye génn ngeen massivement pour tertuñu comme ni ngeen ko mus a defee. Maa ngi nuyu kilifa dëkk bi yépp, di nuyu yéen ñi fi teew, di ñuy nekk ci kër yi, di jottali li nga xam ne message la bu dul sama message man dong, waaye yéen ñëpp xam ngeen ni li ñu boole ci parti bi ñu wax Pastef, dañu ne ñun projet la ñu am, projet bi moo jiitu lépp. Nag noo am solo ci projet bi, donte Ousmane Sonko nga tudd, duñu jël nit kooku mukk teg ko ci kaw projet bi. Kon li may wax ci message yépp day dellu ci projet bi, parce que lu ñu tënk ci nit rek du yàgg, ndax nit ak matadeem ci dundam ay njuumteem ñu mën koo yóbbu ne projet ba la, waaye kenn xamul Yàlla kañ la ko fiy jëlee, te bu dee lépp dañ koo tënk ci moom, bu fi jógee projet ba dakk. Pastef nag, c'est un esprit qui souffle et qui a été insufflé dans le cœur et dans le cerveau de la majorité des Sénégalais. Loolu mooy projet. Boo gisee diine yi dund ay siècle siècle, nu nit amee am solo, nu yonent yi amoon am solo, dañ doon fàttali toujours ni ñoom dañ leen yónni kese, waaye même buñ fi jógee projet ba dafa war a continuer. Kon loolu mooy Pastef. Kon président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, cër la bu am solo ci projet bi. Man mii di premier ministre, cër bu am solo laa ci projet bi. Kilifa yi fi teew yépp ñu am solo lañ ci projet bi, waaye du ñoom ñooy projet bi. Projet bi weesu na loolu, ëpp na loolu. Yéen ñii ñëpp kenn ku nekk projet bi nga. Kon nañuy fàttaliku saa su ne ñun projet la ñu am. Parti bi ñu am weesu na parti nañ ko xamee woon fii, mooy lépp ñu tënk ko ci benn nit. Bu Pastef meloon noonu, kon tey du ñu am candidat bay nekk bay am président de la République. Pastef weesu na loolu. Ñun ñi it nga xam ne tey ñun la ñu dénk ay responsabilité, lépp lu ñuy def da ngeen ko war a natt ci projet bi, méngoo wala ñàkk méngoo ak projet bi. Fi léegi loolu ñu ngi koy def. 50 ans bi ngeen wax sax tuuti na, ndax askan wi moom njëriñam la xam ak ku ko toogal ci njëriñam. Loolu la askan di jàppee nit, loolu lay bàyyee nit. Fii ñu nekk nii am na doomu dëkk bi yor na réew mi 12 at. Bi mu koy jël bi muy jël réew mi
Defu fi dara, naara defi ko fi, defu fi tous.
ëpp ci Sénégalais yi, donte deuxième tour la jàlloon, gën saa gàtt lu ëpp 60% wala 67% sénégalais yi àndoon nañu ak moom. Waaye mbir mi di roppeeku di roppeeku di roppeeku ba bi muy dem kim fi bàyyi, bi muy dem kim fi bàyyi, defe naa 30 ak ñaata pour cent la am, de 68% à 34%. Lan moo xew ci diggante bi? Mooy li mu diglante woon ak askan wi da koo deful. Ndax bu ko defoon, donte constitution da koo limité ci ñaari mandat, waaye bu ko defoon ku mu joxoñ rek askan wi ànd ak moom. Ñun ñii askan wi yaakaar te yoruñu woon réew, yoruñu woon pouvoir, bu ñu joxoñee nit askan wi dafa ànd ak nit kooku. Kon chaque patriote laay wax nag, chaque patriote saa su xëyee li war a doon yitteem mooy est-ce que ñi ñu dénk fa ñu jëmale réew mi méngoon ak projet bi nga xam ne moom la ñu waxante woon. Bu amul it woo leen ñu ba ñu dégg leen, ngeen ne waxante wuñu woon lii, yéen a ngi jàdd. Noonu la ñuy defaree réew, noonu la ñuy yàggee ci réew, ba nga xam ne ay génération, ba nga xam ne ay génération dinañu succédé wu. Amaana prochain président de la République dans 10 ans, dans 20 ans, mu ngi fii ci mbooloo mi. Kon mbokk yi, Place bii du guleet ñu taxaw fii, waaye bu ñetti yoon yi ma fi taxaw yépp 2017 ba léegi, dama wax waa Fatick leen lu gàtt, mooy nit duñ ko fal parce que sama mbokk la, wala ñoo bokk dëkk, wala moo may jox. Nit dañ koy fal ngir gis-gisam ci réew mi, ngir njubam ak ngir bëgg réewam. Bu doon nit dañ koy fal ci mbokkoo, wóolu ci ku xool mbokk ya, kon xam ngeen ni Fatick du mel nii mu mel, kon xam ngeen ni Louga du mel ne mu nele mu mel, kon xam ngeen ni Jiwaalo du mel ni mu mel, waaye kon xam ngeen ni Kébémer du mel ni mu mel. Ku ñu fal président de la République, munoo yëkkati budget Sénégal ne maa ngi koy yóbbu fi ma dëkk foofu kese. Waaye boo liggéeyee ni nga war a liggéey, kenn ku ne fa nga ne ci Sénégal, sa wàll war na la faa fekk nga gis fi sa bopp ba mu mat sëkk. Loolu mooy président de la République. Noonu la ñuy yoree réew, ci justice, ci équité ak ci distribution équitable. Ñun ci loolu la ñu woo Sénégal. Moo tax bëri na ay kilifa yoo xam ne wax nañ ni dañoo am yéene ñëw jàpp ci liggéey bi. Bëri na ci ñoo xam ne sax dañoo yor ay ndombal tànk, nekk ay maire wala nekk leneen lu dul loolu. Ma fàttali li ma wax fii, yàgg koo wax, ngeen dégg ko. Projet bii, képp koo xam ne sa loxo set na, randaloo alalu réew mi ba pare, ëppaloo woon ci jàmmaarloog ñun ba def ci lu ëpp lu bokkul ak politique, boo ñëwee ne damay jàpp ci liggéey bi, dinañ la ubbil bunt bi nga ànd ak ñun liggéey ci liggéey bu rafet. Te ku fiy maire, boo àndul ak ñun sax, su dee maire nga te àndook ñun, du tee li ñu war a def sa dëkk, li état bi war a def sa dëkk, dina ko def. Loolu mooy république. Ndax nit da ngay xam loo moom ak lu ñu la dénk. Ndax man su ma nee woon maire Fatick àndul ak man, lépp lu état waroon def ci Fatick naa ko téye, maa ngi lor waa Fatick, te ci biir Fatick maa ngi lor ñoo xam ne woteel nañ ma man. Kon kenn du yore noonu réew. Ziguinchor bee nga xam ne maa doonoon maire ba, 3 at a ngi nii, lépp la ñu téye woon. Bateau ba du fa dem, aéroport ba ñu arrêté ko, pro électrification rurale ñu arrêté ko. Waaw, xanaa nu mu tuuti tuuti am na juróomi nit Ziguinchor yoo xam ne voteloon nañu nguur gi fi jóge. Kon même maire bu àndul ak ñun, lay akam di ak waa Fatick, dinañ leen ko jox ba mu mat sëkk. Noonu la démocratie di doxee. Moo tax ñun dañoo bëgg politique Sénégal ñu yóbbu ko beneen niveau, jëlee ci politique bi ñu nekkee woon. Bi ñu duggee ci dëkk bi nag ba léegi, xale yi nga xam ne ñu ngi toppoon ci caravane bi, ña ngi ma topp naan tali bi, tali bi, tali bi.